Duggee ci géej gi laa jëkk a yëg, ndax dañ dugg ci géej gi am 10 fan, am 12 fan jàpp 15, 14, tiitaange dugg. Ñu dem wut fii ñu ko ñu leen seeti, amuñu. Waa Maroc dem seeti leen, ni ñoom wër nañu, gisuñu leen. Waa Maroc sax, Espagne jëkk a jóg wër leen ci géej gi, ñu gisu leen, nan leen xool ci Maroc. Waa xale Espagne daal di woote Maroc, ñaan leen, ñoom ci ñu daal tëmb wër leen, gisuñu leen. Am gaal gu ni gis na leen, daal di teer ci Mauritanie. Léegi ñii ñaan fii ci autorité yi fi nekk, ñoom nanguwuñu wax ak ñee pour ñu may leen ñu seeti ka. Xale yi dem Mauritanie, dem sa état boobu, ñaan leen ni leen dañu bëgg ku ñu wërale xale yi. Ñu ne yéen bu fekkee seen ñooy état bi ngeen jóge wax nañu, ñun dinañ leen wërale, waaye ñoom bu ñu waxul duñu man dem. Xale yi nekk fa 3 fan, ñu ñibbisi, jàpp ay 20 fan. Fu ne ñu fa toñ toñ ba jéye ji am. Kon jéye ji am, ñoom am nañ ci responsable, ndax njaboot gépp njaboot lan te ñoonu bokk njaboote.
Yow ñàkk sa doom bu góor, nan lay def?
Xanaa metti, ndax moom rek laa amoon, moom kese laa amoon.
Ci doom bu góor wala moom la nga moon ci doom?
Moom rek laa amoon ci doom bu góor bu siggi, yor ma maag baayam, yor ci kër, nekk ci kër gi, man lépp lu moroomam di man. Xanaa ka photo la ko nit xame bi mu deewee, waaye nekkul ni woon nit ku nu mënoon xam la. Photo ku ko gis ci photo nga ko gisee, nekkul woon ni nit ku nu mën xam la, ndax dafa amoon bañukaay te moroomam mënu ko woon ci liggéey, mësul daw rot, xamu ko.
Yaa ku ne xam ne xolu doom ci ndey, ah maanaam xolu doom ci wala xolu yaay ci doom bi Pape nekkee ci géej gi, yow nga nekk fii ci kër gi, sa xel ak sa xol ci lan la demoon? Est-ce que yaa ngi ko xalaat dëggantaan naan sama doom bi kat ci li mu nekk?
Mettit woo xamante ni bii sax dee neexul, waaye sant si Yàlla bu wér bi nu gisee sunuy doom ci xam ni faatu nanu, ndax su fekkonte ni bii dañu continuer dem gisatuñ leen, mettit ak deegu bare lay juraat ci dëkk bi. Ndax man dem naa ba bëggatuma xool biti wala fenn lu dul mettit bu ma yëg ci sama xol bi, ndax sama doom dafa sore woon ci man te dama ko bëggoon ba gëmeew ko, mu bëgg ma ba gëmeew ma, xamul dox, xamul dem, xamul dikk. Dem jàkka ji julli ji, dellu si ci néeg bi, ñuy waxtaan ba tëdd jot, mu dugg si néegam tëdd, bu liggéey jotee mu liggéey. Loolu laa ko xamee.
Tàggu na la?
Bi muy dem tàggu na ma, tàggu na ma, ndax situation tax mu dem.
Ak géej nu mu danger la, nan la mën a tàggoo nga koy bàyyi?
Daase googu ñun ci la ñuy dund, donte am nañu matuwaay wala amuñu matuwaay, duñ la war, dañ lay wax li xew ci géej la ñuy dund. Géej daaseem boobu ñoom xam nañ ko, ci la noo dund, ci la noo yendu, ci la ñoo fanaan. Dinañ fi am semaine, dinañ fi am 3 fan, dinañ fi am 4 fan. Ci géej la noo dund, wante nekk na fi mu ne dund boo xamante ni bii moo fukk xale yi ñu dugg ci lu ne, ndax liñ ci daan gis gisatuñ ko, li amoon ci géej gi amatu ci, ndax ku daan naroo ay million, 2 million, 1 million 500 000, yor matériel boo xamante ni bii ay 70,000 jëndu ko. Boo demee ba leb lu jege 10 million wala 5, doo ko fay, ndax doo am sax, doo naroo sax 1000 francs. Moo tiital xale yi, dund moo fi amatul.
Doom bu la jege, ku la bëggoon, nga bëgg ko lool, nga xam ni ñu wax la ne sax sa doom bu góor dem na, loolu nan la def yaay?
Ba fii ma toog nii di wax ak yow, li ma ñàkk duma ko amaat, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla mi moom jaam yi jeexul, kon nan wàkkirlu ci moom. Waaye yëg-yëg bi maa am ci moom ak xale bu toll fi mu toll ak melokaan wi nekk ci moom ak qualité am, Jafe ci doom lool. Ah, bu ma la nee yëguma dara, sama yëg-yëg ci moom, ma fekk ko tëdd rek laa koy bàyyee, mais du dañ si man.
Ngay wax yeneen doom yi, yeneen xale yi nga xamante ni ñu ngi ci géej gi te bëgg dem ci gaal gi encore.
Ñu bëgg a dem, ñu moytu ko, ndax dégg naa ci loo xam ni xaw ma ni woon am na si. Gisuma nag, wax dëgg Yàlla, waaye dégg naa ci loo xam ni xaw ma ni woon nekk na si géej gi, ci dégg naa ko si. Kon daal su ma sañoon ñu moytu, ndax man dégg naa si.
Loo ci déggoon?
Déet, man damay dégg rek ci xat-xat yu fa nekk ak mettit ak ay jafe-jafe. Moo tax man su ma sañoon ñu moytu ko. Metti na nag, ndax ku nekk teraanga nga wuti te ku sañoon am ko, waaye nañu moytu.
Maay papaam daal, di ko gërëm, di ko sant rek. Fa mu jëm, Yàlla na dàq fi mu jëm, fi mu jógee. Moom daal, bi mu juddoo ba léegi amuñu si moom dara lu mu naqadi, amuñu moom ci moom lu ko naqadi, ndaxte daal nattu Yàlla moo ñëw. Moom kër gi moom moo daan capitaine bi, moo yoroon gaal gi.
Nan nga yëgee ni Pape def na dafa des si géej?
Xanaa comme dama jóge tool rek ñëw, ñu ni gaal ga feeñ na Kafeer. Ñoo recensé di recensé ba yàgg ñun ma sa doom bis bi gaal gi feeñee ci la gaañu. Loolu dong laa ko yëgee.
Noo ko dundee guddi yooyu?
Xanaa metti rek. Ba léegi kay bis bi Yàlla sàkk sama rangoñ daan dal sama dënn, waaye ma muñ Yàlla, xam ne Yàllaa ma ko joxoon rek.
Yow mi papaam, kan ma nekkoon Pape dëggantaan?
Waaw, moom daal qualité la moom si booy yi, parce que demul fenn. Du déggee géej ma nga toolee, bu demee tool, bu ñëwee, bu xëyee dem demaat géej. Loolu daal la xam laa xam si moom. Waa kër gi it loolu la xam si moom.
Fii Pape ba mu nekkee fii, nan la fi nekkee woon? Ndax xam ndax liggéey bi dafa métti, dafa xaw na métti, moo tax mu dem ci géej gi wala?
Liggéeyam méttiwul de. Moom moo ñëw rek imposé papaam yëpp, mu neen toog leen ci kaw, man maa yóbbu gaal gi. Kii sama ñetti rakk ak man, ñoom ñëpp, ak sama yeneen ñaari rakk, ñoom ñëpp moo leen wàcce géej. Moom rek heure bi moom rek moo daan tëmb si gaal bi.
Léegi xale yi nga xamante ni ñu ngi ci géej gi di liggéey, mais amatuñu yaakaar ci géej gi ba bëgg dem foofu ci tugal.
Boo gisee loolu moom mooy comme li ñëpp a wax rek, géej gi jën wi moo manqué. Ah, bateau pêche yi ñoo ëpp doole li ñoo napp. Ñun fi la tournée yi lañ yore, mais fi la tournée yi les carburant bi 250 000 la. Boo demee géej, boo teeree doo jaay dara, ñu doo campagne si ba kaañ ay campagne. Loolu moo tax xale yi di dem nii, waaye du lu nu gënal. Bu géej gi fexoon meloon na mel, dootuñu dem.
Loolu wax état bi nga xamante ni moom mooy jiite te yu mel ni chaque fois da nga gis ci réew mi.
Waaw, léegi daal xanaa loolu bu ñu dimbali woon daal ba yombal wàññi licence yi rek, nga xam ne licence de pêche yi bateau yi wàññeeku tuuti, bu ëpp bu yem rek, nga xamante ne daan mën ànd ak ñoom. Ne bateau yi mënul jeex si géej gi, waaye bu wàññee ba nga xam ni bateau yi doon ñu sonal fi ñu war nappee, su ko defee moom boobaa booy dootuñu dem. Loolu mooy seen jafe-jafe waaw.
Internet du 313 digital, ñu ngi fii ci Fass Boye, fekk si ñi nga xamante ni seen doom dafa génn àdduna ci gaal gi. Yaakaar naa ne mi ngi tudd Pape Boye. Ah, ñu fekk si papaam ak nijaayam wala magam bu góor, waaw, rakku papaam. Ku baax, ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu lay delloo ziar, di leen dalal jàmm ci Fass Boye.
Da doon laaj maanaam mbirum Pape nu mu demee ak noonu la ko yëgee.
Waaw, Pape moom ñun ñooy papaam. Ñun ay pêcheur lañu woon yu mag. Gis nga yële ñaari moteur yee, boo ko doon jënd fi mu toll 8 millions lay doon. Kon matériel pêche am na fi, mais am nañu jafe-jafe ci pêche, mooy jën amatu fi, jafe-jafe yi bare na fi. Mu def comme xale yi bëggoon dem bitim réew. Waaw, ndax mool yi ku ne xam na ni dem gënalu leen, mais bu ñu amoon li leen gënal du ñu dem. Waaw, ndax géej moom moog loolu ñoo ànd. Ñun ay pêcheur lañu. Xëy na loolu am na fi, gaal goo xam ne dafa réer ci géej, bateau day réer, gaal day réer.
Moom Pape ba muy dem yëgoon nga ko wala noo est-ce que xamoon nga ne moom mi ngi woon ci tànk dem?
Waaw, bi muy dem yëg nañu ko, yëg nañu ko.
Yéen a ko bàyyi woon.
Waaw, ndax ba Pape baayam bu ndaw mi ngi foofu, dem na, def na fa 18 ans, ci pêcheur la woon, ci géej la jaar. Waaw, kon Fass Boye xamal ni accident am na fi, mais lu jiitu loolu it.
Am na ñu fi jóge woon dem comme ñëpp rek, jaar ci géej gi comme ñëpp rek. Loolu moom ci liñ ko xamee 2006 la ñu njëkk a xam ci gaal yu jóge fii di dem. Waaw, li ko waral nag ñëpp xam nañu ko, mooy pêcheurs yi seen espoir ci géej demeetul noonu, liñ doon am amatuñ ko, jafe-jafe am na, ñu mën a dem, mu bëgg a dem pour dem, waaw.
Xamoon nga ba muy dem ñaata la préparé woon ci xaalis?
Waaw, moom xam nga plus souvent gaal mool yi nga xam ne ñooy yor gaal gi dañuy jël genn gaal booloo ci pour dem pour liggéey. Moom li position liggéey, mais du ñoom dañuy wut, du dañuy wut xaalis ci gaal, mais dañuy dem pour liggéey. Loolu la, ñoom dañuy dem daje ci gaal dem pour liggéey. Waaw, bu ñu demee dañ liggéey. Man ki ma lay woon ni sama mag mi ngi dem Espagne, daf fay dem géej.
Depuis 2006.
Waaw, moom day dem géej foofu Espagne. Kon li mu doon def fii lay def Espagne, mais am na différence. Waaw, kon loolu mooy li ci ne. De mool yi ndaw yi dañuy jóge fii pour dem Espagne liggéey, soit yaa xam.
Nan nga yëgee ni Pape des na ci géej gi?
Waaw, comme ni ko ñëpp yëgee rek, mooy gaal gi dafa réer. Alerte nañu ko lu yàgg. État Sénégal wax nañ ko ci média yi, gaal gi réer na depuis bi mu amee 15 jours. Xam nañu ni gaal gi def na, am na temps bu mu xaw a def boo xamante ni feeñul. Ñu def ay bëggoon ñu def ay recherche pour seet gaal gi dafa réer. Def nañu un mois 5 jours ci géej gi, am nañ problème, lekkatuñu, seen lekk ak seen naan jeex na. Bateau moo leen for andi leen île de Cap-Vert. Comme niñ ko trouvé rek, am na ñu am, waaw, am na ñu ci dee. Moom mi ngi foofu ci bokkoon na ci ñi gaal gi andi ci île bi. Non, ñëwul quoi, ñëwul, dafa foofu la décédé, waaw.
Amoon na njaboot wala?
Non, xale la, 22 ans, 21 ans rek la am, amul soxna.